Sama gars yi, asalaamaaleykum. Maa leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di leen xamal ni nag feetu indépendance bi nga xam ne moom la ñuy préparé di ko feete fii ci Munich, di xamal waa Sénégal ni leen du yéen rek yéen a ko war a feete fii ak ñi ngeen gis ñi sama gannaaw. Incha Allah jour 4 avril dinañ def ba mu baax, li Ami Collé daan way naan dinañ def ba mu tëb. Incha Allah dinañ may concert boo xam ni bande bi ñoo koy def ak ñi ngeen xam ni ñoo ne sama gannaaw di ma jàppale. Di leen xamal ne aussi bu bis boobaa du bis bi nga xam ne moom la ñu moomee suñu bopp bu accès, du ñu yem rek ci concert, waaye dinañ togg maafe, lépp lu nga xam ne moom la Sénégal yi di dundee, incha Allah dinañ ko togg jëm leen ko woon ñoom ñii, jëm ci maafe, jëm ci suppu kànje, jëm ci domoda, jëm ci ceebu jën. Kon nag sama gars yi, dama leen di wax rek di leen yàlla nañu Yàlla yóbbu ba nga xam ne leen di 4 avril ñu mën a ñëw fêter jour de l'indépendance. Coupel coupe coupe.